Jamono bi nga xamee ne mbirum Abdoulaye Thiam ak Aïssa Fati xewoon na, Aïssa Fati mbaraan Abdoulaye Thiam def jëf jëm jëf, àdduna yëpp gis ko. Amul benn nit ci àddina koo xam ne li Aïssa Fati def bugg nga ñu def ko sa baay. Lim def Abdoulaye Thiam, kenn bëggul ñu def ko sa doom ju góor, kenn bëggul ñu def ko sa nijaay. Mu amoon ay nit ñoo xam ne seen right la nag, dañ leen ko war a respecter, ñu jóg di support Aïssa Fati. Bépp doomu adama buñ xool ci àddina ba ne dictateur la, am na ñu ko support. Seetaane sax am na ñu ko bëgg. Yow mii dama la doon gis ngay bokk ci ñoom Jamaa Noir, Mama Aïssa, ngeen nekk fa ak ñoom Fatoumata Rahman Koka mi nangu woon fari rakam def ko jëkkër, ak Jukka Cissé série Brad Pitt wan lege, ak Neena Freda borom tun gu réy gi, ak Mama Lisa mi lépp waa Miami, Florida yëpp toog, ak Amy Bensouda mi nga xam ne rusal naa ko Xadi Fuun ak Sey Sey Touré.
Waaw, kooku.
Dang doon
Mama Ami.
Dang doon même rek, su ma la waree wax dinaa la laaj nga tontu. Ñooñu mu nekkoon seen right ñu support ku leen neex. Yow nga bokkoon ci ñoom, suba, ngoon, guddi, bëccëg, yaa ngi ci ñoom. Ma gis tey ñoom ñu waxoon ne ñoom dañuy support jigéen, ñu ne man Cheikh Ahmed Cissé damay toroxal jigéen, dama mérito ñu tëj ma kaso, den ma war a topp ci justice. Ñoom ñooñu commencé par Fatoumata Rajim Koka, mu defal la live tey di la xas, di la waxal lu bon, di def ci yow lu bon. Ma bëgg la laaj lan mooy problème bi. Da ngay bàyyi partage bi te toog jàkkaarloog ñun ñëpp, dinañ seetaan live.
Waaw, lii.
Nga ubbi sa caméra ñu xool la soo ko munee.
Dama xaw a feebar nag fii, seex bi.
Amul problème, jegeel téléphone bi, suñ dégg dégg-dégg bi naqari na de.
Waa, léegi dama feebar nag, moo tax de damay forcer nii sax pour wax. Dama feebar, damay forcer nii sax pour wax. Yàlla xam na ko, dama feebar lool sax. Problème bi ni mu demee moom, man ku ma xam xam ne dama nekk nit boo xamante ni bii man bugguma kuy métital jigéen ci li ma foog. Jigéen ak loo mënti doon, tey bu ma fekkoon tey ñaari góor ak jigéen buy xeex, ku jigéen ki laay faral, su ma yoon nekk si bu tooñee bu tooñee. Léegi bi ma gisee ñuy jàpp Aïssa Faty, ñu ne mu ngi Sénégal, amu fi kenn biñ ko waxee woon. Man personnellement ma gis leen ñuy live yéeg ko fay live, xam naa ko depuis 2018. Sama benn mag moo ma boole woon ak moom, ma xam Ndeye Awa Dramé.
Yéen a ngi koy dégg wala déggu leen ko? Soxna si, man xaw ma luy sa problème mu téléphone, mais déggin bi bon. Ki ngeen gisoon fii, Ndeye Amy Diaw la tudd. Actuellement mi ngi Parcelle. Jamono bi nga xamee ne mbiru Aïssa Fati ak Abdoulaye Thiam ñëwoon na, fekkoon nañu xamante man ak moom, ñu daje gis-gis Sen TV, ñu pare ma taal suma oto yóbbu ko ba bunti këram Parcelle, wàccee ko. Muy ñëw suma live, ñuy tooñante, ñu am jàmm. Keroog bi Kaliphone toogee live am wane benn paa ne mooy suma papa, moom mii moo ne ma xam naa paa bi, dem photo paa bi wane ko, jox ma ko. Kaliphone Sall xam ne dafay fen, kooku du suma papa. Vidéo boobu ma publier woon, moom mii moo ma ko lijjantiloon, kon xamoon naa ko. Muy sénégalais. Problème am Gàmbi diggante Abdoulaye Thiam ak Aïssa Fati, moom mu ñëw rek dem farale Aïssa Fati. Duraam la, musut maa woo, musut maa laaj. Moom ak mama Aïssa ñoo doon sénégalais. Non, Jama Noir, man maa la wàccee, dama doon tooñ rek naan ku ko wàccee man la, dinaa la jël, mais ba ma pare, mais ma résumé naan te man maa la wàccee, mais man noonu laay dama naan ku ko wàccee man mii la.
Téléphone bi ci lay yéegalee, ci lay wàccee. Su ma la bëggee jël, naa la jël. May ma tuuti ma résumé nit ñi ba pare. Boo amee loo yokkaat nga ñëw, incha Allah, d'accord. Ñu xamante, sekk jàmm, di déggante léegi-léegi. Coow li bi mu amee, moom ak Mama Aïssa théâtre kat laxasoo ak jigéen ñi ñu dugalante. Gis nga fi nga yéegee ci live bi di wax, suma benn taalibe mu ngi woon fii doon bind, mu ne mus naa tase ak yow ci tribunal bi keroog, amut loo ma bàyyil ngir ne rek Abdoulaye Thiam laa doon supporter. All kind of nonsense words ci anglais, mooy waxi ñagas bu nekk nga teg ko ci suma jëmm ji. Mu ne moom mu mere la, waaye ngir mu ngi àndoon ak maamam bu góor doon toppatoo leneen, moo tax attaqué wu la woon. Mu ne waaye yow soo waxee ne musoo wax ci man lu ñaaw, loolu du dëgg. Mu ne moom mënut a fàtte image boobu, mënut a fàtte bés boobu noonu. Xam naa bi ngay dem ci nga accidenté noonu. Mu ne li tax mu may wax lii, man ak moom ñoo bokk London Corner. Ndey Ami, dinaa ñëw, jarut vocal, dinaa ñëw, naa la jëlaat ci live bi. Bul vocal, maa ngi lay, yaa ngi may seetaan, maa ngi ñëw, naa la jël. Man jigéen ñi rek laa fi nekkal, même ba ma résumé, damay résumé. Dinaa la jëlaat ci live bi nga wax. Di nga résumé, damay résumé nanteere ñu xam. Ci live yooyu noonu nga daan yéeg, yow ak Mama Aïssa di wax. Musuloo tudd suma tur ci live yi, mais danga daan gaaruwaale ba ma xam ne man mii ngay wax. Mais musuma la ci topp, parce que dama ne jigéen nga, man góor la. Te guerre bi nekkutoon man ak yow, parce que jotewuñ. Ma toog jàpp suma ñàmbur, nekk suma bopp. Ba nga toog di jooy parce que jotee ngeen yéeni neen. Li ma gën a neex nag mooy ñëw bi nga ñëwaat ci man. Loolu moom bi ngay wax, man suma xol baa ngi sedd guy, maa ngi kontaan parce que ñett moo la fi indi. Ñett yëpp ci benn lay taxaw, mooy ku la ketal nga bëgg nga fay sa luwaay. Moo tax li nga doon wax, yaa ngi wax mais leerul ci kenn, parce que wax ji danga ko waxut mu leer. Li la indi suma life mooy bëgg naa jigéen, yërmande laa am ci jigéen, nga ñëw pour ma ketal la, nga fay sa 400 000. Wax ji dem na ñëw na, loolu la. Moo tax nante mënuñoo xam lan ngay wax, parce que yéen neen yéen a àndoon def bloc di faral Aïssa Faty, ma faral Abdoulaye Thiam. Xanaa ngar mee ngor sax bu nekkee ci yow, danga ne ak kii kat ñoo ko doon saaga di toroxal, du ma mus a dem ci moom. Mais ñëw bi nga ñëw ci man, man suma ndam la, man damaa kontaan, suma xol dafa sedd. Man duma làqatu, nekkuma ci fen yi nit ñi ne, damay wax li xew ni mu amee, ma jàll ci leneen. Man suma xol dafa sedd, ndax yow jigéen ñoo jote lu ci war jot indi kayiti UG ak ñu ngi ma doon ketal ak den ma lay fal suba la délai bi. Wax ji day tourner ci nit ku baax nga. Ñoom jukko ña la doon duulal ne danga bañ jigéen, dañuy fen. Yow yaa bëgg jigéen ñi, gis naa di ngay taxaw jigéen ñi, tey jaaxle na, dimbali ma. Lii rek mooy objectif wax bi, amul leneen. Léegi nag man su ma waree tontu, damay toog xaar bés bu rafet. Yow Juka Cissé, série Brad Pitt, sa ngaam yi wow yu mel ni fisketi transu ak tuuti droos rëy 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 soutien Fatoumata Rajim kooka, yow mi nangu woon sa fari rak bu jigéen ba sëy ak moom, ak yow nee na Freda sa tuun gu rëy gii, góoroo góor nga dem nukkanteeg moom on vidéo. Yéen ñett ñii laay waxal. Dama bëgg ngeen xam ne àdduna ñu ngi leen di seetaan. Dama bëgg ngeen xam ne àdduna mu ngi leen di seetaan de. Su ngeen toogee defal ma pétition, ngeen ne man damay xas jigéen, di saaga jigéen, di toroxal jigéen, yéen ñooñu ngeen ëlbatekuwaat di laayfal jigéen. You are damn contradicting yourself. Maa ngi toog di seetaan.
Wax naa leen yéen ne ci àddina du ngeen am ndam ci man, àllaaxira du ngeen am ndam ci man. Maa ngi toog rek di seetaan ba kenn ci seen élément yi ngeen amoon Sénégal ñëwaat ci man di ma nettali lu ngeen ko def. Dama bëgg ngeen xam ne bàyyi leen seen xel bu baax ci li ngeen di def. Nit ñaa ngi seetaan. Yéen a waxoon ne man maay ko bon ki, maay kiy toroxal jigéen, maay kiy saaga jigéen, maay kiy xas jigéen. Tey yéen yéen a toog ci live di xas jigéen. Moo ma yónnee, moo ma wax live, ma ñëw seetaan. Am na somme yu ma record, waaye yéen dama leen talagul. Jukka fàtt dama fàtte ne yaa saaga woon suma papa. Fàtte bu ko de. Dinaa fayu sa baay, dinaa la wax lu ko rey ak sa yaay doon xaccoo dono, toppatoowut sa baay ba mu tëdd feebar, muy xaccoo lali lopitaan. Sa yaay dina ko dégg. Bis bu ma la laay falee sa ndey ci lay dee. Yow fàttewuma sa tontu, dafa jotagul, dama amut sa time. I'm so busy working on my own agenda. Pour sa tontu day ñëw, parce que man duma doom ju ñuy saaga baayam. Danga tuumaal suma baay, ma ne la awma ci problème. Indil proof and evidence. Su dee moo ko def, baay ju bon la, na dem ca kaso ga. Soo munta am proof and evidence, nit ku dul juum amut, baalu ma, ma baal la, nga bañ. Man Cheikh Ahmed Cissé, nga saaga suma baay, yow de doo nelaw, doo nelaw, say mbokk duñ nelaw. Every information bu ma soxla pour saaga sa ndey ak sa baay am naa ko, but dama lay saaga in my own time, parce que nit ku ma yow man nga jote maa wax lu la neexul, emal ci man. Loo jàllee ci suma baay, amuloo ci benn right. Dama bëgg di jooy yow li nga wax ba nit ñi dégg ne yaa tooñ. Bis bu ma tontoo mu sedd, parce que ni may tontoo day ëpp. Sa doomi ndey bi sa baay jurut xam naa ko te dinga ko dégg, because Abdoulaye Thiam ak Aïssa Fati ñoo nobante woon, ñoo doon buggante. Yow nga faral Aïssa Fati, ma faral Abdoulaye Thiam, lu suma yooni baay man? Wax dëgg Yàlla nag, suma yooni papa nekkul ci. Saaga ma man, xas ma man, waaye bul dugal yaay ak papa. Wax dëgg Yàlla, loolu moom amuloo ci benn right. It was last year ma ne la indil proof and evidence. Soo ko amul, neel baal ma, ma baal la bu jeex. Nga ne déedéet. Kon bis bu ma saagaa sa ndey ak sa baay, dinañ xam ne saaga fayu. Ndax xamadi gi la jàpp ba nga toog sa life ak sa ŋaam yu wow yooyu naan série Brad Pitt wan lege wan lege, lu ko raw moo nekk ci man ba boo saagaa suma baay, ma saaga sa baay. It's two things. You bring the proofs and evidence that my father is a pedophile as you claim he is. Else you recognize that you made a mistake and apologize. We let it go. Boo ko deful, ma doxaan sa ndey. Lu leer la la wax. Kon yéen ñi toogoon dajaloo ngeen ne yéen man maay toroxal jigéen, yéen a toog tey di laay fal jigéen. Where is the logic? Ana logique bi? Ana logique bi? Yow Ndeye Amy, duma la wax dara. Gis nga nit, doomu aadama, boo bëggee tayal, yàkkamti, ngor ak gore dalay jafe. Su boobaa di nga def luñ la xeebee te doo ko yëg. Nekkal féministe du benn problème, xeexalal Aïssa Fati, mais amuloo benn droit yàq suma der, parce que tooñu ma la. Liñ jot a xamante, teraanga laat sekk ak yow, may la jàmm, di la woo téléphone nga may wuyu, nga may woo ma lay wuyu. Munoon nga xeexal Aïssa Fati te dooma tooñ. Tey yaa demoon ci ñoom di ma xas, yaa ma waxoon lu ñaaw, yaa ñëwaat ci man. Loolu su ma santut Yàlla, dootuma sant Yàlla. Te yow xam nga ne maa la ëpp làmmiñ, ëpp la audience. Bi ngay live, ñett ni dafa nekk, ma ne la kaay, mais musuma laa tontu parce que jigéen nga. Damay bàyyi mu sedd. Dinaa la may xaalis nag, waaye duma la ketal. Dinaa la may xaalis lu mu tuuti tuuti. Suba dinaa la yónnee 100 000 francs, maa ko moom, maa jaay àndalaa buy ba mu jar, ma may la ko ci xas yag ma doon xas ak saaga yang ma doon saaga ak tuumaal yang ma doon tuumaal te xamaluloo ma dara. Man dinaa la may nga fay, mais live bi duma la ketal.
Parce que nandite yi kenn du dem tooñ seen sëriñ, ñu ñëw di la jox xaalis, du ma ko def. Mais nag maa moom suma wërsëg, dinaa la may nga dem fay keneen jox la, mais fii duma la ketal, duma ci wax. Mbégte rek laa ci am ak kontante, ndax yéen a ma saaga, yéen a fantaseru, suma xol bi day sedd. Mais lu mu sedd sedd nag, in another way, nit laa, jullit laa, te dama fonk jigéen. Dinaa yëkkati suma alal may la. Lu mu gàtt gàtt, suba di nga jël 100 000 francs ci man, incha Allah. Bind naa numéro bi, su yeewoo dana jël 100 000. Boo ko gisee ma la ko jox. Léegi nag yéen Fatoumata Rahman Koka, yéen Jukka, yéen ak kan la wax sax, Nene Freda. Waa léegi su fekkee ne man Cheikh Ahmed Cissé mi doon xeex ak yéen, jigéen a am problème, ma yëkkati 10,000 dalasi jox ko, yéen lan ngeen di def? Gis ngeen, dimbale jigéen du wax ju rëy, acte la. Duma joxe numéro, duma ko ketal, baal ko kay moo tax ma jox ko. Dinaa ko jox suma xaalis, maa moom, maa koy may ci turi nandite. Dinaa la jël ndeyam même ba ma résumé. Jël ma jaru ko, may ma ba ma résumé ba pare. Man su ma waxee li ma bëgg a wax, yow di nga ñëw. Soo ñëwee nga yokk sa volume bi. Jukka Cissé, Jukka Cissé, Fatoumata Rahman Koka, Nene Freda, su fekkee da ngeen wax ne da ngeen a taxawu jigéen, man Cheikh Ahmed Cissé publicly, jigéen bu ma doon xas di ma wax lu ñaaw, bokk ak yéen team, nekk in a situation, su ma mënee ekkati 10,000 jox ko, yéen lu ngeen war a joxe? What can you do? Mooy taalal ko live, xas ko ba di ko tuumal ne day tuur boppam ndox mu tàng. Yéen a mën a fen. Yéen, yéen a mën a fen. Yéen, yéen a mën a fen. Léegi man Cheikh Ahmed, xam nga ci problème am bariwul, 40,000 dalasis la. Léegi Jukka, yow mi ko doon saaga, ak Fatoumata Rahman Koka ak Nene Freda, ku nekk na génnee 10,000, mu ñun foo muy 40,000, mu dem fay. Jigéen la di, dañu war a dimbale jigéen. Man suba suma live 7 o'clock dinaa leen ne 100 000 ya ma waxoon mu ngi nii. Man moom danaa ko def. Moom ci boppam it bu ma ko deful na dem na Cheikh Ahmed defu ko, man dama koy def. Waaye léegi ñun ñeent neen ko dimbale, ku ne 10,000. Yéen a ngi liggéey. Kii am na grade, 100 000 francs la, bariwul, ku ne 100 000 mu jeex. Bu fekkee ne dëgg-dëgg yéen yéenay ñu baax ñuy dimbale jigéen, ñus leen ndeyam, ngeen génnee xaalis ñu dimbale xale bi. Waaye toog di ci live di ko saaga, di ko xas. At the end of the day, you are the women defenders, you stand for women. Déedéet, wax leen ne ay mbaraankat yu perte ngeen, ku mbaraan góor ngeen xeex ko. Fatoumata Rahman Koko, yow doo dee rus, yow amuloo jom, because yow fu ñuy xasee jigéen ak nit sa yow war maanaam. Fatoumata Rahman, let me repeat the statement I said months ago. Dama ne yow buñ demoon ci dëkk ñu dajale ñi gën a bon, ñu dajale ñi gën a bon ci dëkk bi. Commune bi réer na ma. My love, thank you so much. Fatoumata Rahman Koko, yow Abdoulaye Thiam bi ngay xas, da nga fàtte sa broda bi mu fi amee jigéen, jigéen ja mbaraan ko, dóor ko, yaa génnoon Facebook di jooy di saaga jigéen bi. Ah, your own brother is a crime. When it comes to Abdoulaye Thiam, it's normal. That's the hypocrisy bu nekk ci yow. Sa broda fii leen ñuus ndeem def ko liñ def Abdoulaye Thiam, leen def sa broda, nga jooy dëkk bi yépp, taal laay fu nekk di xeex nga, waaye ñu def ko Abdoulaye Thiam nga support Aïssa Faty ci biir support boobu ngeen ne man ngeen di sonnal. He, nekkut ne da ngeen bàyyi de, yéen a ngi jéem ci man de, da ngeen mënut ci man dara. Dara ngeen mënut ci man, du ci zaahir du ci baatin. Te billaahi wallaahi tallaahi, lu àdduna yàgg-yàgg du ngeen am ndam ci man. Lu leer laa leen wax. Te yàggut dara, yàggut dara, di ngeen dem ba xam ne Cheikh Ahmed Cissé mii ñoo ko tooñ, waaye tooñ ngeen ku ñu warta tooñ. Di ngeen ko dund, di ngeen ko gis. Xam naa li may wax, man duma waxantu. I've been saying this.
Yéen a ngi dugg fu nekk di jéem. Dama bëgg ngeen xam ne America teralut ma, génn America toroxalut ma. Man, I was making $2,000 a day before coming to America. Loolu laa doon jaay. Sometimes 4,000 a day, sometimes 3,000. The minimum I make a day was $2,000 every day. Ma am 12 employees before America. Man, America teralut ma. Dama doon garmi, doon bete bete, di baatare kaw chaîne, di maye every weekend, ñëpp di ko gis balaa America. Yéen nag, su ngeen amee relevant, America moo leen ko may. Fii ngeen amee education, fii ngeen mosee salary bu am doole. Man dama tedd door a ñëw Amérique. Bépp teraanga, Màkka sax dama fa dem balaa maa ñëw Amérique, ziyaare ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mënatut maa teral teraanga bu ma teralutoon. Teraanga ci àddina mun a faj sa soxla la, mun naa koo faj. Teraanga ci àddina mooy jàng, jàng naa. Teraanga ci àddina mooy jabar, am naa ko. Teraanga ci àddina mooy doom, am naa ko balaa maa ñëw Amérique. Man, Amérique defarul ma. Te su fekkoon ne kenn ku nekk yaay choose foo dëkk, I don't choose America. Man, I choose Dakar. Waaye yéen, yow Fatoumata Rahman Kooka, Europe la may tuuti relevant. Tuuti relevant la ma Yàlla may, la Europe may. Juka Ceesay, yow xam nga sa bopp bu baax a baax. Man duma porno artiste. Man musuma dem play porno. Juka Ceesay, man Cheikh Ahmed defuma loolu de. Play wuma porno ba sëy ak tubaab am kayiti America, taxaw naa nit ñi dañoo génn dëkk bi. I don't do that and I will never do that. Man duma ko mus a def. Lees waxul. Let me repeat my statement. Dama ne yow Juka Ceesay, man Cheikh Ahmed Cissé ñëwuma America di play pornographie, tubaab di laal ak a juutal ba ma sëy ak tubaab am kayit. Man defuma loolu and I will never do that. Sa tontu ñëwagul nag, waaye man defuma loolu. Nee na Freda, yow Gambie sa der yàqu na. Taabuli office bu nekk tëddal neen la fa. Keroog ba ma la waxee ne bindal just a small post ne Cheikh Ahmed Cissé, if you have my video, post it. Ba tey musuloo ko wax. Ñetti góor ñoo ma yónnee sa vidéo na ma yaay suñ sëriñ na la bàyyi. Nga nekk ci wanag bi di jàmba sa bajo boobu mel ni suma kaas bi. Astafurlah, maa ngi tuub, baalal leen ma, daf ma rëcc. Ndax lu mu bon bon war naa respect jigéen, daf ma rëcc, maa ngi jéggalu. Sa ndarpaay bi mel ni kaasi suma tii bi, maa ko gis. Maa ko gis. And when I ask you to authorize me to post it, you never did, because xam nga ne fenu. Yéen xam ngeen dof doflu bi yëpp, yéen xam ngeen ne Cheikh Ahmed fenu. Yéen xam ngeen loolu bu baax. Amuleen jom. Ay mbaraaniste yu féel ngeen. Ay mbaraaniste yu féel ngeen. Moo tax ngeen support da mbaranology Aïssa Fati. Ba pare tey ngeen di toroxal jigéen. Yéen xanaa su dul dara sax ngeen believe in the cause you invite the people. Da ngeen wax ne yéen da ngeen wax ne women defender ngeen. Waaw, bu leen nangu ma eey leen. Man seen noon laa de. Ndax yéen a ma noonoo, ma def leen noon. Maa ngi toog rek di leen observe. Yéen ñëpp laay follow with fake account. Lu ngeen wax mu ngi suma nopp bi. Dama am seen jot. Yéen, dama am seen jot bu baax. Ba pare nag bàttale leen ak ay nandite yu leen a supervise. Seen njuumte rek laay xaar ak seen féel ci àddina. Am leen jom de, man yéen a ma may jom. Because of yéen ma xeex ba am suma GED. Because of yéen moo tax ma bugg a enroll in university. Because of yéen I live alone. Yéen ak ma motivate. Fexe leen ba ma motivate leen. I take your threats and these nonsense actions as motivation. It motivates me. Kon yéen na ngeen xam ne Cheikh Ahmed Cissé mu ngi ñoo toppat, ku am jot la. Man wax naa leen du ma bàyyi. Su ma màttee du ma dee bàyyi. Xaw ma nu ñoo bàyyee. Te da ngeen ma bañ. Éene ma gàcce, bugga ma toroxal, éene ma kaso, wane ko ci àdduna, wax ko, jëf ko. Yéen su ma leen bàyyee dama ñàkk fayda.
Li ngeen mun ngeen di def in your own way. Waaye wallahi maa ngi ci li ma mën. Maa ngi ci li ma mën de. Lépp lu ngeen am America yéen, man bugga naa ko raw. Because dëkk bi kenn moo ko moomut. It's a land of freedom and justice. Kenn moomut America. Yéen xamuleen seen bopp. Seen tuun yu tuuti. Yéen ngeen jugee Gambie, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, am seen visa ñëw, toppa di immigration procedure, jugee ko from social security workers permit to green card, permanent to 10 years, ngeen sworn in waat, am seen passeport, ngeen ni dëkk bi kenn du fi dugg. Yéen a mën a duul te mën a fen. Yéen a mën a fen. Hey, birthright citizen amu leen ko de. Ñun ñëpp suñ jëmbax yaa nga wadd Gambie wala Sénégal wala wheresoever. Hey, hello. Da ngeen ut visa. Man 10 years leen ma may. Europe 4 years. Ma am suma ay visa dugg ci réew mi. I'm not an illegal immigrant. Te I always guide my status in this country. Man musuma dem out of status. Suma immigration nag, man duma Californie ñëw di wane di ki, duma wane, duma wax. Yéen a ngi may topp, maa ngi leen di topp. Te am na ci yéen ñi ma doon xeex, wallahi tallahi, dafa fay góor am kay. Maam li sa ko defi la ma topp bañ indil ma dossier, magam a ngay liggéey CVS, jëkkëram den ko diportoon, ñëwaat na, magam amut kayit, mu nga CVS. Musiba boobu lu tax mu weer famille am? Su màndu woon nekk mag, respect boppam, duñu lijjanti famille am ba moo ñëw ci internet bi. It's with me. Yéen Amérique bu yaatu bi, yéen suñu leen doon puub leen Amérique, su doo leen ko mun a puub. Yéen ngeen ne nag Cheikh Ahmed Cissé moom dina génn. Lan laa leen def? Aïssa Fati ngeen support. Man Abdoulaye Cham uutee neen as a Gambian and Muslim, difference dafa am, ñu mu jeex ñu dem. Man suma kokkali yi ma leen di kokkali, bu dee moo leen naqari, da ngeen koy dégg par la force. Léegi nag kokkaleetuma leen, léegi xaste laay indi ak kàddu yu ñaaw di ko teg seen kaw, nit ñi di ko déglu te xam ne dëgg laa wax. Li ma leen di wax yëpp mënu leen koo weddi. Te seen tontu yi ma leen di tontu, dama xaar bés bu rafet rek ma ñëw. Duma leen topp di topp ay jigéen di wax ba ridicule suma bopp. I will not do that. But every little occasion I have, maa ngi seen kaw.